محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi seetaan tontu bataaxal lettre musulman, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi président de la République muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am muy Ousmane Sonko. Yal na Yàlla jàppale leen. Ñu nuyu ba léegi njiitu xalifa yi, ñu nuyu xalifa yi muy xulafaa yi ak imaam yi ak sëriñu daara yi. Ñu nuyu waa aada ak cosaan comme ni ñu koy defee. Ñu nuyu njiitu kër gi muy télévision bi muy Pape Alé Niang, ayadahullah wa nasr. Ñu nuyu Ousmane Sy ci directeur yi ak Pape Malick Diop. Yal na Yàlla jàppale leen, dëppale seen xol yi. Ñu ñaanal Yàlla Serigne Moustapha Gueye mi nga xam ne moo yoroon émission bi, yal na ko Yàlla yërëm, jéggal Ousmane Gueye ak Alxaaji Ibrahima Ciss ak Khadija Diouf, Khadijatu Diouf. Nuyu waale daayiratu Wasilatul Muna bu Cheikh Ahmad Tijani Ibnu Sëñ Mansour. Ñu nuyu Idrissa Gaye mi nga xam ne mu ngi ci wetam, ñu ñaanal ko Yàlla moom tamit. Nuyu waale Gora Sey ak ki nga xam ne mooy Cerno Ahmad Tidiane Ba, nga xam ne ñoom ñoo ñu jox fii ñu nekk. Yal na Yàlla yokk xalifa bu Medina Gunaas, yal na Yàlla yokk wéram. Ñu nuyu waa Pout yëpp, jiital ci maire bi muy Malick Ndiaye ak imam ba muy Daouda Ndoy. Nuyu maire Thiaroye muy Mbay Seen, nuyu waale imam ya muy Jibril Diop, nga xam ne bu ñu ko tuddee rek tudd nañ ñëpp, ak Ibnu Abbas Dia. Ginnaaw loolu ñu nuyu waa camp bi, colonel Asil Ña ak Fay ak Camara ñi nga xam ne ñoo nekk ci wetam di ko jàppale. Nuyu waa infirmerie yëpp, jiital ci masalan Masor Sané ak Badji, ñoom ñëpp, ak Liyet na Baal ak Liyet na Ñas, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu waa infirmerie. Nuyu waale secrétaire muy Diop ak way juróom bu jigéen muy Ndioro Silla. Ginnaaw loolu ñu nuyu Soxna Diouf ba fa nekk ak commando mi nga xamante ne bii waa camp ba, jigéen ñi nga xam ne femme mariée fa la ñu nekk ak ñi nga xam ne seen waajur, seen borom kër yi dañoo wàcc liggéey, ñiy dund ak ña fa nekk ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yërëm ñi wàcc liggéey, ña fa des tamit Yàlla bàyyi leen fa. Ginnaaw loolu am nañu ñaari invité yoo xam ne ñoom ñoo ñëw tey. Kenn ki di Mouhamed Ibrahima Mouhamed Diouf, mu ànd ak Oustaz Jibril Diouf. Mouhamed Abdourahmane Diouf, kii dafay laaj, nee na lan mooy masalan ngëneelu juma, loolu lay laaj.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه رضوان الله عليهم وسلم تسليما كثيرا. Mbokk yi, imam Mouhamed Ibrahima Ciss ñu ngi lay nuyu ak al imam Jibril Diouf, di nuyu waa Pout, rawatina waa Xinin, waaye di nuyu waa Diamniadio, rawatina waa inspection ba ak école 1, di nuyu waa Tëngéej, rawatina waa Jokkul, waaye di nuyu waa Pikine, rawatina waa Aynoumane 3 ak waa Guédiawaye, rawatina waa Las Palmas.
Waaye di nuyu bu baax a baax waa Ginnaaw Raay, rawatina école Omar Dia Diouf. Di nuyu waa Malika, rawatina Madina Malika, quartier Sakho Cissé. Waaye di nuyu waa Suñu Diine numéro 1 ak numéro 2 ak waa AID bu waa Jokkul, seen ñu ngi feete seen 40 ans. Yal na leen Yàlla jàppale. Al imam, li nga laaj dafa am solo. Waxuma la sax julli juma, waaye bisu juma moo am ngëneel. Julli gi soog a ñëw, ndax bisu juma suñu Borom subhanahu wa taala daf ko nëbboon juif yi, nëbb ko chrétien yi, jagleel ko xeetu lislaam. Tax na ba yonent bi salaa salaam wax ne sax yowmal qiyaam mu ngi taxaw ci bisu àjjuma. Yonent bi salaa salaam wax ci ngëneel yu bari, wax ne am na ci waxtu woo xam ne sax ku mu fekk ngay ñaan lu baax, Yàlla dina la ko nangul. Waxtu woowu wute nañ ci, ñii ne nañu mooy waxtu wi imaam di ñëw ci minbar bi, ñii ne nañu mooy ginnaaw tàkkusaan jëm timis. Loolu sax moo ci gën a lemtu, te même bu dee waxtu woowu waxtu bu tuuti la ci biir waxtu yi, ku mu fekk ngay ñaan lu baax, Yàlla du la ko delloo. Kon bisu juma bis la bu am ngëneel, rawatina nag nga wàcc nag pour dem julli ci, ndax julli juma farata la, te mooy salaatul jamia, mooy julli bi dajale ñëpp. Nga xam ne bu doon ne semaine bi dafa am feet, bisu juma mooy feetu feet bi. Moo tax guddi gi muy alxames ci guddi, bu timis xësee jot, foofa la guddi gi tàmbale ba timis ca bisu àjjuma. Foofa lépp bis la boo xam ne waxtu la yu ñuy nangu ñaan. Kon nag loo mën a def, boo amul ngànt, bu heure juma jotee na nga wàcc dem ca jullikaay ba fekke julli gi, xam ne julli googu benn yoon la par semaine, comme ni korité ak tabaski di ñëwee benn yoon ci at mi. Korité tombeek weeru koor, tabaski tombeek acc, noonu la juma aussi di ñëwee semaine bu jot. Oustaz, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërëjëf. Kon jumaa ngi noonu, mooy bis bi semaine bi gën ci semaine yi, muy bisub aljuma, di bis bi gën ci bis yi, di waxtu woo xamante am na ci Yàlla réere na ci koo xamante ne kii boo ci ñaanee Yàlla nangu ko. Kon fexeel jàpp ni mu ko waxee rek, aljuma mu nekk sa feet, nga profité di ci ñaan. Oustaz Jibril Diouf, kii dafa wax ne lan mooy aaya bi Yàlla di wax ne qul lan yusibana ila ma kataba Allahu lana ila axiri.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fadilatu imam Mohamed Ciss, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar itam, di la ñaanal Yàlla, Yàlla yokk la wér. Ñoo ngi nuyu imam Mohamed Diouf itam, di ko ziyaar moom itam, waaye di nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp fii ci RTS, di nuyu waa Pout, Sañafil, Fam Dial, Fambaas, Bedew ak Sañafil Gannaaw Raay. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Xinin, di nuyu waa Xay itam, ñu ngi nuyu ñëpp, waaye di nuyu caaro yi gi ñu jóge itam, Amdalaay 1, Amdalaay 2, Amdalaay 3 ba Amdalaay 4 ak Cité La Recette. Fadilatu imam, xam nga jullit warul ragal su fekkee dañ koy tëkku, ak ku mu mën a doon nag warul ragal. Sama waajur daana wax ragal yàpp Yàlla la, ndax Yàlla moo ñuy jàngal ci aaya bi léegi, mooy qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana wa huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil muminuun, ci suratu Tawba. Mu ne amul lenn lu ñu mën a dal jot ba gàllankoor ñu wala mu am lu mu ñu def lu dul li Yàlla dogal ci ñun. Lu Yàlla dogal ci ñun rekk moo ñu mën a dal, waaye ku ñu mën a tëkku ak koo mën a doon ak loo mën a am, ñun du tax ñu tiit. Wolof sax dafay faral di wax lu dul Yàlla neen la. Moom la maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum daan wax ne Wolof moo fi dàq wax, waaye li muy wax du ci sax bàyyi xel, parce que buy wax lu dul Yàlla neen la, day fekk mu ñàkk pexe mooy tax mu wax ko. Te pourtant loolu fu nit toll dafa war a nekk ci xelam, jàpp ne lu dul Yàlla neen la, parce que lépp lu la dal rek ci Yàlla la bàyyi ko. Loolu mooy qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana, dara du ñu dal lu dul lu Yàlla dogal ci ñun. Mu ne nag wa ala llahi falyatawakkalil muminuun, ñi gëm Yàlla ci Yàlla, Yàlla rek la ñuy wàkkiilu. Wallahu taala alam. Fadilatu imam.
Jërëjëf. Kullu ma siwa Allahi fa huwa batil, lépp lu dul Yàlla rek neen la. Kon jullit bi warul ta tiit ci tëkku wala wax wala dara, na xam ne Yàlla waxoon ne waxal ne lépp lu ñu dal Yàlla moo ne dina la dal. Yàlla waxoon ne tey ñun ñii ñooy def émission bi mënta jaas. Kon nag jullit ñi nañu jël seen bopp jox Yàlla, bañ ñu jox kenn ku dul Yàlla. Imam Abdou Mohamed Abdourahman, kii dafa wax ne naka la ñuy sangoo juma, ndax juma dañ ko war a sangu wala dafa am sangu juma?
Waaw imam, juma li gën mooy nga sangu. Moo fekkee amoo ngant, bisu juma danga ko war a sangu. Ñaari càngaay nag baax na ci, sangu janaaba wala sangu ndox ak saabu, boo pare nga sangu janaaba. Boo mënee boole ñaar yëpp moo gën. Bu fekkee mënoo am possibilité nag sangu ñaar yëpp, nga sangu benn bi. Waaw, dafa bokk ci li ñu taamu ci juma. Ñu ngi nettali qissa tarifa, nettali bu neex. Seydina Omar radiyallahu anhu, nga xam ne macha allah ku ko xam-xam ko ci fulla ak fayda, waaye xam ko ci lewet ak teey ak dal. Taxaw na ci minbar bi di julli di xutba bisu juma. Sayyiduna Usman ibnu Affan radiyallahu anhu yegsi, mu ne ko waaw, lu la téye ba teeloo ñëw juma, ba bàyyi ba ñuy xutba ngay soog a yegsi? Seydina Usman ne ko radiyallahu anhu, dama doon jàpp. Mu ne ko ah bo yokkaat nga ci jàpp. Déjà daf ko bëgg a wax ne ko def nga lu garaaw, mooy teeloo ñëw, waaye yegg delluwaat dolli nga ci leneen lu garaaw, mooy sanguwoo, nga naan ma dangaa jàpp. Ousmane ne ko ah, dama bañoon a sangu may tardé jumaa ji, moo tax ma jàpp. Foofu la boroom xam-xam yi waxee ne bu doon ne sangu jumaa dafa war, kon Ousmane du wuuteeg waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon day dem sanguwaat soog a ñëw. Waaye nag sangu bi dañ ko sunna la bu feddaliku bu am doole, waaye nag boo ko mënul def, bu fekkee am na empêchement, mën nga jàpp. Waaye daal sangu bi moom dañ ko bëgg lool lool ci juma. Xam nga lu tax imam? Xam nga juma dafa nekk feet, bisu feet nit dafa war a sañse, bisu feet nit dafa war a solu, bisu feet nit dafa war a parfumé wu. Loolu moo tax nag lu ci ëpp sangu amul. Waaye nag bu fekkee circonstance dab na la, ah nga daal di jàpp. Waaye li gën sax mooy booy génn sa kër di xëy di dem di liggéey nga sangu. Bu fa fekkee sangu mën na xej foofa ca kër place ba nga def ko. Dem na ba ci mazhabul maliki, ñoom dañuy wax ne sax boo sangoo ba pare juma, diggante bi nga lekk sax da ngay baamtuwaat, wala nga nelaw ci da ngay baamtuwaat. Kon nag Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Sangu bi daal ku ko mën daal, te nag boo sangu ba pare rek nga dem juma.
Dem juma.
Waaw, kon bul teel a sangu. Bu fekkee ne nag da ngay liggéey mën ngaa sangu, waaye nag bu fekkee ne defoo dara moom bàyyil ba nga xam ne boo sangoo rek juma moo ci topp.
Jërëjëf.
Wallahu aalam.
Kon xusul juma mu ngi noonu, sangu ajjuma bi dafa am solo lool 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 lool. Da nga gis Ousmane ak Umar ni ñu discuter ca minbar ba te taxul kenn mer, ndax l'islam dafay boole ay nit waaye du tàqale ay nit. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm soxna si nga xamante ne bii moom moo yore maternité bu La Rosette, di sama doom ñu koy wax madame Fall bu La Rosette. Day yal na ko Yàlla jàppale, toujours day déglu émission bi wala mu ko seetaan. Imam Jibril, kii dafay laaj wàllu nuyoo, nee na nuyoo daal gis na nit ñi nu leen neex la ñuy nuyoo, ñii salaamaaleykum, ñii maaleykum salaam. Léegi nag mu ne Naka la ñuy nuyoo?
Waaw, fadilatu imam, laaj nga laaj bu am solo, ndax nit ñi dañuy négliger loo xam ne ëpp naa négliger. Ndax nuyoo ci lislaam ñaanal sa mbokk la, sa mbokk mi nga taseel nga ñaanal ko jàmm, moom itam mu ñaanal la jàmm. Te jàmm moom la ñuy wut fii, moom la ñu bëgg fii, moom la ñuy wut fu ñu jëm ëllëg. Moo tax baat yi war nañ ko xoolaat bu baax. Baatu nuyoo ci lislaam mooy assalaamu aleykum. Da nga koy def siixatu jamu, maanaam mbooloo, donte kenn ngay nuyu waaye mbooloo nga koy def assalaamu aleykum. Su ko defee fay bi mooy wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ndax alquran mooy wax wa iza xuyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha. Mu ne buñ la nuyoo fayal nuyoo bu ko gën wala nga delloo bu ni mel. Kon ki la wax assalaamu aleykum, nuyoo bi ko fay ko bi ko gën mooy nga wax ko wa aleykum salaam wa rahmatullah, wala sax nga wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Comme nuyoo ñaanalante jàmm la, ma ñaanal la ko, yow nga ñaanal ma ko. Kon baat bi war nañ ko wax ni ko sharia tërale, mu di assalaamu aleykum wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Waaye du salaamaaleykum maaleykum salaam, loolu kenn xamul lu muy firi, kenn xamul lu muy firi. Wax nañ sax yonenta ba sallallahu alayhi wa sallam bés toog na, am benn waay bu ñëw ne ko assalaamu aleykum, yonente bi fay ko, waa ji toog, yonente bi ne 10, bi maanaa am na 10 tuyaaba. Keneen ñëw ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullah, yonente bi fay ko, waa ji toog, yonente bi ne 20, am na 20 tuyaaba. Ku ñetteel ki ñëw nag ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, yonente bi fay ko, waa ji toog, yonente bi ne 30. Maanaa waa ji ki mujjee ñëw am na 30 tuyaaba. Kon ndekete baat yi ñuy nuyuwante, kenn ku nekk yaa ngi ñaanal sa moroom, waaye ñoo ngi ciy am tuyaaba itam fayu Yàlla. Wallahu taala alam, fadilatu imam.
Kon mbokk yi dégg nañu ko, salaamaaleykum. Am nañu ne sax mooy yal na nga faatu, kii ne maaleykum salaam, yow tamit yal na nga faatu, te ñun ñu ngi doon ut jàmm. Kon nag salaam nañu jàng nuyoo, du salaamaaleykum, du maaleykum salaam, assalaamu aleykum mooy yal na nga am jàmm. Man tamit ma delloo ne la yal na nga am jàmm ak yërmande Yàlla ak barke. Kon fanweeri tuyaaba nga am ko ci nuyoo, kon nañuy nuyoo. Jërëjëf imam Mouhamed Abdourahmane Diouf. Kii dafa wax ne juma dafa am ay teggin, nee na teggin yooyu lay laaj daal.
Waaw, mu ngi jóge ci ngëneelu juma, bis bi ak ngëneelu julli gi, waaye ñëw ci sangu bi. Loolu lépp li koy résumé mooy li yonent bi salaa sallam wax ne teggin yi ku ko respecté lépp jéggal nañ la sa bàkkaar yi. Waaw, mais bu fekkee ne yaa ngi moytu bàkkaar yu mag yi. Bokk na ci tegginu juma mooy nga teel a dem. Waaw, teel a dem bu fekkee mën nga ko, yaa ngi mel ne ku saraxe gëlëm. Ñaareel bi mooy bu fekkee ne mën nga booy dem jumaa ji nga bañ a yéeg dara, bañ a war ci oto wala scooter wala vélo, dox ak sa tànk, ndegam mën nga ko, loolu moo gën. Bokk na ci teggin yi aussi boo demee nga bañ a jéggi nit ñi. Imaam, gis nga lii ñuy wax nii ay mbir yu tuuti la, yu ñu foog ne tuuti la, waaye lu rëy la. Ndax yonent bi salaa sallam nee na ku dugg ci jumaa di jéggi nit ñi amoo julli. Te dëgg la, parce que bis boobu comme bisu feet la, nit ñi sol seen yëre yu rafet, yow ngay ñëw di leen jéggi, loolu sooy na waar. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy dem liggéey yenn liggéey yi, sol yëre yu taq, wala sax dem dand jumaa ji lu bëri. Da nga war a ñëw ba ci fi sàppe yi yem. Waaw, comme lu mel ne Blanchot nga xam ne dafa macha allah dafa sora jàkka ja ak rii yi dafa sorante. Da ngay ñëw ba fi nga xam ne fa la sàppe yi yem, nga lal foofu, waaye doo dem jàkk ji nekk nii ay mètre nga dànd ko, loolu baaxul. Kon boo ñëwee aussi bul jéggi.
Toogal ba nit ñi jóg, boo amee benn place boo gis nga daal di fa avancer. Beneen bi mooy nga julli ñaari rakka toog. Même boo fekkoon imam di xutba sax, jullil ñaari rakka yu woyof nga daal di toog. Ngiru Malik sax ñoom daf nga ne rek da ngay ñëw toog. Beneen bi mooy nga déglu xutba bi bu imam di xutba. Ñu bëri dañuy gis imam day xutba ñuy wax, même bu fekkee arab lay wax déggoo ko sax, ormalal xutba bi parce que ci julli gi la bokk. Beneen bi mooy aussi boo déggee kuy wax wala kuy def leneen, sa yoon bu mu ci nekk, ndax boo ko ne noppil wala nga tere ko wala nga kii, moom ni mu ñàkk amee juma, yow amoo noonu juma. Da ngay gis ñoo xam ne imam day xutba, nga gis leen ci seen portable wala ñu ne ci kurus wala ci leneen, kon da nga war a arrêté. Kon juma teggin yi bari na lool. Bokk na ci sax diwoo parfum, soccu wala nga brochu, sol yëre yu rafet yi nga jàpp ne yii ñooy sama yëre yi gën a rafet. Mag ñi bu njëkk ba dañ daan am yëre iit ak yëre juma, yëre boo xam ne juma ba juma nga koy sol. Waaw, ñu xam ne tey ji sañse nga. Te ba pare nag li ci doy waar mooy yëre yooya dañ ko daan denc sax ëllëg bu ñu génnee àddina ñu sàng leen ko, ndax moyuñu ci Yàlla. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Amiin. Am na ñu ngi may wan ne waxtu yoo xam naa 3 minutes si des, mais jibi ni mu ko waxee rek, dangay gis juma àjjuma ku yore sa kurus, imaam génn nga yore sa kurus. Kon ñi ko daa def nañu ko téye, xam ne ñu ngi dugg ci ku naan puusal wala waxal. Waaw, bu imaam ñëwee daal neel tekk toog déglu ko. Oustaz, aaya bi nga profité, li ci des bariwul. Yàlla dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu baada auzu billahi min ashaytan, bismillahi rahmani rahim, hal adullukum ala tijaratin tunjikum. Nee na daal nga tënkal ñu ko daan.
Fadilatu imam, Yàlla moo wax yaa ayyuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim. Mu ne ndax duma leen tegtal, duma leen digal commerce boo xam ne soo ci duggee, njaay ak njënd moo xam ne soo ci duggee dina la muccal ci mbugalum safara. Mu mel ne dañ koo laaj, waa boobu loolu moom ban commerce la? Mu ne tuminuuna billahi, da ngeen di gëm Yàlla. Teg ci lan? Wa rasulihi, gëm Yàlla, gëm yonentaam. Wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Nee na nag ngeen di jihaad teg ca. Jihaad ji nag boo seetloo alal la jëkk a wax, door a indi bakkan. Kon nit ki alalam mën na cee jihaad, mooy tabaxal daara, wala daara ji soxla na ay téere, tabaxal hôpital, jëndal ay garab yóbbu fa, taxawu sa ñaari wayjur. Lii yépp ci jihaad la bokk. Dimbali way ñàkk ñi, miskin ñi ci alal, parce que watu jaahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum la wax. Kon nag loolu yépp ci jihaad la bokk. Kon mu teg ca lan? Mu ne zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Mu ne lii may wax bu ngeen ko xamoon day moo gën ci yéen lépp lu mu mën a doon. Mu ne te loolu jihaad jooju yaghfir lakum min zunubikum, dina tax Yàlla baal leen seen bàkkaar. Du yem ci baal bàkkaar, waaye wa yudxilukum jannatin encore, yóbbu leen aljana itam teg ca. Fadilatu imam daal, aaya bi aaya boo am solo la, ndax commerce boo xam ne daal dina tax Yàlla baal la say bàkkaar, yóbbu la aljana. Loolu commerce boobu jullit bu ne war na cee def alalam. Wallahu taala aalam, fadilatu imam.
Jërëjëf Oustaz Jibril Diouf, ñu ngi lay gërëm bu baax, ak Oustaz Mohamed Abdourahmane Diouf. Xam naa ñu ngi ñuy wan ne waxtaan wi waxtu wi jot na. Ñu gërëm rek ñi tax ba ngeen mënoon ñoo seetaan, muy Ibrahima Ndiaye ak Ousmane Diop ak Moustapha Sànqe ak Malick Tall ak Mamadou Dieng ak Soxna Daba Kebe. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax, yal na Yàlla faj seen soxla, faj suñuy soxla. Ñu nuyuwaale général Xaar Diouf ni ñu koy defee, ak colonel Tafsir Dame Ndiaye ak way juróom bu jigéen, di ñaanalaale colonel Mamadou Sarr ak Galas Thian. Ñu nuyu waa Pout, ki ñu ci jiital mooy Pape Mar ak Madou Coulibaly ak Moussa Coulibaly ca Mbambara ak Imam Sakho. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa Seeni Gueye ca frontière u Gambie, jiital ci seen xalifa ba muy Modou Gueye ak Bun Jaaxam ak Bachir Diallo ak Tayib Diall Jaaxam Muhammad nga xamante ne bii Mouhamed Diarra mu ngi ca Amérique, mook maam Khady Ciss, Mama Ciss ak Tayib Sarr ca Amérique. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waale ni ñu koy waxee rek imam Ndoy, di nuyu imam Sall Diouf ak Abdoulahi Ciss. Ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu waale tamit ñi nga xam ne mooy madame Fall, ñu di ko wax te mu nekk ca Cité La Rochette, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, moo nekk ci maternité ba, yal na Yàlla jàppale leen. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Yal na fi Yàlla def ci réew mi jàmm, ñi jiite yal na Yàlla jàppale leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.